Waaye nag li nga xam ne mën na jëriñ, am na noo koy jëriñoo mu gaañ la. Moo tax laaj na ñu pencoo waxtaan.
Bile étude nga xamante ne guléet ñu amal ko ci Sénégal wala sax ci Afrique subsaharienne, day duggaale rek ci dialogue social tripartite bi.
Mu ngo Abdoulaye Bo, jamono joñ doon wax l'heure est grave sax, lii mu kaay eggul woon fii.
Ci 100 boo jël ci malade yi.
Record gannaaw bu ñu amee démb plus de 700 cas, tey plus de 600 cas. Donc si 2 fan boo ko calculer, daanaka 1500 cas amaana la fa ñuy yegg. Donc dafa mel ni l'heure est encore plus grave par rapport ak li nga xam moo di troisième vague bi. Mais encore une fois, Sénégal du pays d'exception par rapport aux autres pays. Nañu xam ne ay dëkk yu ëpp ñu ëpp doole fop la mbas bi nekk di rajaxe. Donc ñun suñu wàllu bopp waruñu ñu am le déni de la maladie, waruñu ñu toog ci di taxaw naan maladie bi feebar amul far. Mais feebar bu amul, Tunisie dina nekk biir Afrique, dina yuuxu, dina yuuxu wuyaay yooyu bay woote aide internationale. Waaye mais bu fekkee ne mbas bi amul woon, Inde gi nga xam ne moo doon defar AstraZeneca di ñu ko exporter, dina bloquer li nga xam ne moo di vaccin ba ñoom ñuy yuuxu ba leen di may oxygène. France, États-Unis, Allemagne, Grande-Bretagne et cetera di leen yónnee li nga xam ne moo di oxygène. Bu dul woon feebar amul, nga foog ne Afrique du Sud la fa xew ak ni ñoom tamit nu mu demee dañ ko def? Déedéet, dama ne amul ay xawma ay Illuminati ay lu mu si mun doon nekk complot international. Mais une chose est sûre, le virus existe, virus bi mi ngi faat, virus bi mi ngi feebarloo ay nit yi nit yi nit. Donc dañu war a gëm ne feebar baa ngi fi, ku nekk jël sa matuwaay, déglu bu baax kër docteur ba pare, Yàlla fexe Yàlla musal la si, parce que itam mbas baa ngi fi, première vague, deuxième, ñi ngi si troisième. Donc faisons très attention parce que cette troisième vague est encore plus grave et plus virulente encore.
Te kër docteur googule paasan ci seen yaay digle bokk na ci télétravail ci entreprise yi.
Dafa am benn problème ba ndaw ba tuuti bu am fii ci Sénégal. Man dama nekk Sénégalais, toog di seetaan télé, ñu ne ma Coupe d'Europe am na, ma gis stade yi fees, Hongrie, Angleterre ak fa ca des. Ma ne waaw, alhamdulilah. Ma doon dégg 2000, 3000 morts, 4000 morts, ñu ne plus de 500 000 morts États-Unis ak Brésil ak fa ca des. Ma jékki-jékki déggatuma lu ni mel biir Europe, ma koy dégg Inde rek, dégguma lu ni mel Afrique. Ma ciy sant borom bi, quand bien même Tunisie, Maroc, Afrique du Sud. Afrique du Sud tëj, nit ñi sonn ci tëj bi ba xëy di xeex. Ils étaient à 72 morts hier ci xeex. Maanaam corona la mu doon rey ci journée ba, la mu doon rey par jour, non, ñoom rey nañ ko di ko multiplier par 7, 10 fois. Ma jàpp ne nit ka nekk da ngaa dem ak sa xel. Fi nga xam ne toll nañ fi di Sénégal ak Afrique, dañu toll ci période bu yéeme boo xam ne histoire daf ñu wax ne y a 400 ans dafa am lu ñu naxe woon. Tey 2021 du ma ne dañuy nax de, feebar am na, kenn mënu kaa weddi. Waaye man dama daan dégg ci tubaab yi fële Europe, dama daan dégg ñu la wax grippe d'hiver. Depuis 2020 ak 2021 bañ ne corona feeñ na, déggatuma grippe d'hiver benn. Fii ci Sénégal dama daan dégg palu, siburu jamono nawet. Ku ne xam ne ni bu palu duggee ci kër day wàll waa kër gi yëpp. Wante jamono bii ren 2020 ak 2021 dégguma ñu wax palu. Te palu di rey 400, 500 000 personnes africains par an. Gisuma ci virus vaccin, kenn waxu ci, kenn lijjantiwu ko. Après ma ne mais y a un problème, autant de morts ci insuffisance rénale, ci yeneen feebar, mais pour le corona on a fait un dindon hyper important, méga terra boo xam ni bu dul maanaam moo fi nekk war ñoo faat ñun ñëpp. Te Afrique dafa toll foo xam ni on va vers la guerre de l'eau et des ressources yoo xam ni ñële dañ ko soxla lool. Ñoom nag du dañuy càng que ñun dañu war a càng naam feebar am na. Il faut qu'on se prémunisse, il faut que ñu moytu, mais réalité bi mooy dañoo toll dëkk boo xam dañ ko war a tabax defar ko kañu tënk rek mu ngi ñee lor.
Paasan ci on va vers googule sax, ñun Mansour ñu ngi jëm ci tabaski, te ci digle yi ba tey bokk na ci ku ci ne boo mënee nga defe ko fi nga nekk.
Waaw, mais loolu càkkutéef la, mais sénégalais yi lay seetaan sax xam nañu ne loolu càkkutéef bu compliqué la, parce que ñoom essayé woon nañu tëj ci nit ñi ci ay fêtes yoo xam ne amoon na fi, mais bu ñu toogee ba léegi ñuy ñaan nit ñi, heureusement bi ñu ko awalee ci yoonu ñaan, mais fekkoon ni lan la ne dafay compliqué, parce que nit ñi faw ñoom ñu jëkkee ci wane loo xamante ni bii nit ñi dañ ciy topp, muy ay mesures barrières, ñu respecté ko, mais ñu respecté aussi li moytu tawat ji di wax. Mais mënuñu vraiment wër Sénégal Wopp ji tas ci seeni ay meeting et assumé wuñu seeni ay responsabilités. Et pourtant xat yi, ñun laataa ñuy ëgsi ci bile situation bi ñuy def seen meeting politique yi, ñun fii la ñu toog suñu journal commenté comme nii ni ëllëg gi si biir bu wopp corona ji tasaatee ci Sénégal, ñoom nañu xam ni ñooy responsable bi, ñooy responsable bi ci fi mu nekk vaccin yi amatul Sénégal, ñooy responsable bi ci oxygène bi fi mu nekk nii bareetul, ñooy responsable bi ñiy faatu chaque jour ñu ngi gën a yokk. Et xëy benn suba rek def benn message awale ko ci kilifa diine yi ak nangam nangam, ñu ngi ñaan kenn ku nekk fa nga toog nga tabaskee fa. Et ñu xam tabaski ni mu toll ci Sénégal, loolu itam ça pose problème, muy dox ci conscience nit ñi. Te li Pa Assane wax daanaka résumé na lépp. Tey pali boo demee ci biir hôpital yi, xadi suba nañu yónnee suñu ay reporters ci hôpitaux yi wala suñu correspondants yi, mais grippe bi mu ngi def ravage bu doy waar te kenn tudd ko ndax corona, c'est compliqué.
Mansour, ñu wéy ba tey ci xibaar yi, wax nag ci fédération nationale.